Ami internaute de la Sen TV.info, asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax juma mubaraka. Miin ngeen ko, seen émission Tàkkusaanu Askan Wi, chaque lundi ak vendredi ñu daal di ñëw, team bi daal di waxtaanee lépp loo xamante ni actualité la ñeel ci wàllub semaine bi. Wéetuma ci benn yoon ndax maa ngi ci ànd ak Babacar Franky Ba ak Seydina Oumar Gueye. Babacar, nuyu naa la.
Waaw soxna Fatou, ñu ngi lay fay. Et puis di nuyu bépp téléspectateur Sen TV l'original. Encore une fois di rafetlu ak di ànd ak kontaante ci ñëwaat ci sa plateau bii nii.
Merci beaucoup Oumar, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Maa ngi lay nuyu bu baax Fatou, waaye tamit di nuyu Francky mi ma bokkal plateau bi, di nuyu tamit suñu mbokku internet yu Sen TV l'original yëpp, di wax mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk teew ci li nga xam ne mooy émission bi di Tàkkusaanu Askan Wi.
Ñu daal di tàmbalee ak éphéméride, le 25 mars 1957 ba le 25 mars 2002, def 60 ans, 65 ans autant pour moi déjà, ba fii Khalifa Ababacar Sy daal di làkkoo. Ñu koy ñaanal Yàlla jéggal ko te taas ñu it ci barkeem. Ci noonu it la ñuy daal di dugg, Franky, ci 10 ans bi nga xamante ni Macky Sall def na ko fi gannaaw bañ ko falee le 25 mars 2012 ba le 25 mars 2022. Tey ji bu ñu doon ñëw ci bilan, taxaw seetlu ci, loo ci wax?
Waa xanaa comme dañuy jàll rek di 10 ans, 10 ans Macky Sall, 2012 ba léegi. Def bilan day jafe torop nag, def bilan nii xanaa juste wax ni président la bu fi jaar. De manière générale am na loo xamante ne def na ko, mais ba léegi am na lu des également ci li ko askan wi doon xaare. Waaw, loolu lañ ci mën a wax rek. Et puis pour jàll.
Omar, Sa taxaw seetlu ci 10 ans Macky Sall.
Waaw, nekk na 10 ans yu nga xam ne am na ay réalisation yu nga xam ne def na ko fi. Bien vrai que comme ni ko Francky waxee, am na lu bari lu des, parce que bi muy ñëw ci réew mi dafa fekk réew mi ndóol, mais tamit askan wi sonn trop. Ci wàllum santé, soo xoolee am na ay jéego yu nga xam ne def nañ ko ci. Ci wàllum assainissement, bien vrai que mbënd mi mi ngi fi ba tey, mais am na ay jéego yu nga xam ne ñu ngi ko fiy def. Encore une fois di leen woowaat rek ci ñu gën a dëgër, mais tamit gën a liggéey ngir l'intérêt général de la nation. Parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum pouvoir bi, seen li nga xam ne mooy seen wax dafa war a néew, mais jëf ju bëri lañu war a gis ci li nga xam ne mooy seen doxalin.
Jëf ju bari.
En tout cas ñi ngi leen di invité waat ñu gën a jàppale li nga xam ne mooy askanu Sénégal.
D'accord, ba tey yéen a ngi seen émission Tàkkusaanu Askan Wi ci Sen TV.info. Acca, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne moom la ñuy war a waxtaanee tey. Li ci njëkk bokk na ci insécurité ba nga xamante ni am na ca Mbëbës. Dinañ ci def taxaw seetlu ak accident yi nga xamante ni bari na, nemmeeku nañ ko lool fan yi ci suñu réew, rawatina ca Mbour. Ci semaine bi bari na lool ay accident. Ba tey dinañ waxtaanee poursuite des opérations bi nga xamante ni ma nga am ca Casamance ak match aller Égypte Sénégal, daal di terminer ak levée des sanctions contre le Mali. Dañu daal di dem seetaan reportage bi nga xamante ni defal nañ leen ko ca insécurité ba ca Mbëbës, daal di desiwaat.
Man maa ngi tudd Kara Dollé, nekk doomu dëkk bi, xam nga, nekk fi mbër maag sumay rakk.
Jaajëf Kara. Ñu gis ni que fii Malika suuf montagne dafa am loolu insécurité. Démb gis nañ fi benn camion bu doon décharger mbalit, daal di tël benn xale bu góor ba mujjee ñàkk bakkanam. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu démb nga wax, waaye loolu tamit même pas 15 jours fii nii, fii nga taxaw nii fii ardoise yi nga gis. Benn oto fekk na fi benn maire taxaw ak benn xale mu rey leen. Defagul sax, defagul ay 20 jours lay def. Xam nga moo waral ñu génn, ñun waa population bi, def fi ay duraan. Fii li fi am si ay déchets nga ardoise yi toj yëpp, oto bee ko mbëkk. Oto bi fële la beneen oto la mbëkk fee, mu ñëw arrivé fii, mu am ay déchets fii, ay damu, ay maire, ay xale. Xam nga maanaam ñàkk kaaraange bi njëkk am mooy ñun tubaab bi dañoo not. Not bi mooy dëkk boo dem, tëli bu ñuy defar dañ siy def foo xam ne nii bu say ñoom seen yaay ak seen maam yi bu ñu dee jàll dañuy am foo xam ne dañ fay jàll. Ñun suñu yaay bu ñu dee jàll dañ leen di boot mbaa ñu yëkkati leen. Loolu rek moo njëkk a nekk insécurité, ndax meer mën na fee tarxiis damm wala mu dara dal ko. Fii nag mbalit mi, dégg naa am na benn société bu fi ñëw pour liggéey def fi loo xam ne nii pour xale yi fi nekk yëpp dañuy kii. Fii amatul booy bu mën a jàng école, amatul booy bu mën a jàng daara. Booy dañuy xëy suba ba ngoon, camions yi la ñuy lang, va et vient la ñuy def, topp ci di buuju, di def affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne nii Sénégal dafay mel ne ñoom dañuy jur seen doom rek après ñu pare si quoi. Mais na doom man la sumaay da nga naan salaamaaleykum rek nga am doom, ni da ngay toppatoo su doom. Insécurité bi mu njëkk commencé si kër yi, ndax tubaab day jël doomam yar ko. Sénégal dañuy jël seen doom, xëy papa xëy yaay jël doom bàyyi ko, timis day dugaat ci kër gi. Loolu du yoon.
Leneen la mooy sécurité bi. Waa Mbëbës bi nii ñi fi nekk ci liggéey war nañoo jël sécurité ba topp sécurité boo xam ne day topp télé bi sax dem ba M3 bi wala Kër Massar pour juste que booy bi lang si oto yi, ndax oto bu dugg zone Kër Massar rek egsi nga Mbëbës. Kon ñun ñoo war a gérer sécurité télé bi. Fi agression bi bari na. Barki démb, même pas 10 jours la benn maire di génn, leer na ñi taxaw fii nii, benn waay jàpp ko, agressé ko. Maire bi daa daw ba sunu kër, fëgg buntu bi. Man maa génn di wër waa ji, di ko wër ba jàpp ko si kaw télé bi, dajeeg moom, ñu wax ma li mu sol, ma jàpp ko. Comprendre nga li ma la expliqué? Mu leer na la ne nii loolu kooku bu jàppoon maire bi, mu koy def, da koy agressé, nangu téléphone am, dem jaay jee téléphone 3000 francs, dem naa ne ko sàngar wala mu dem tuxi jee ko yàmba. Mu nekk lu ñàkk fay, te ñi koy def ñëpp dëkkuñu fii.
Dañuy gis ni que ci Mbëbës bi ay xale dañ fay nekk di gàttandu camion yi, di wut ay feeraay ak yooyu. Démb sax am na benn xale boo xamante ni ab camion da ko daal di tël, mu ñàkk bakkanam ci saa si. Loolu, xale yi nga xamante ni ñoo fay nekk ak insécurité boobu, lan moo ci taxawaay maire bi?
Loolu nag ñun ñu ngi koy déplorer, ndax bakkan bu rot rek ci, waxuma la ci commune, waaye bakkan fu mu rotee rek humanité la laal. Ndax bu ñu sañoon ñëpp dañuy dund, surtout Sénégal, jeunes yi ñoo fi ëpp. Mais Mbëbës dafa nekk xale yoo xamante ne la plupart ci ay daara la ñuy jóge, nekk ay taalibe, donc di ñëw ci Mbëbës bi di fi ut feeraay. Bu ñu paree ngoon gi dem verser di seeni sëriñ. Bëri na ci tamit ñoo xamante ne ñu ngi fi di am ay soc, surtout ay xale dañu nekk yoo xam ne nekkatuñu école, ñu ngi jógee ñëw làkkatu ci mbalit mi vraiment. Te loolu oto xejut ci nit. Te man li ngeen wax, man njort naa ni dina bokk ci lu ñu wax ci conseil municipal bi, que ñu taxaw ci ba xale yi quand même ñu mën leen a génnee ci montagne bi. Donc loolu dinañ ci taxaw, waxtaan ci ak commission bi yor femme, famille, enfance. Donc ñu waxtaan ak ñoom, ñu jéem a demander ministère de la Femme et de la Famille et de l'Enfance, wax dëgg Yàlla, ñu jéem a retirer dek benn projet boo xamante ne képp koo xam ne amoo plus de 18 ans, non, waroo nekk ci décharge bi, parce que décharge du pour xale, du pour xale. Te ni ngeen ko waxee, accident yi mortel yi lu ci ëpp ay xale lay laal. Donc war nañ leen mën a jëlee ci Mbëbës bi, génne leen fi, ndax fii du seen place daal vraiment.
Ñun nag ku ñu mën a dimbali ci mbirum sécurité bi rek nga dimbali te Yàlla tax, ndax jigéenu Touba Malika sonn nañ ci sécurité. Nga ñu ci mënee dimbali rek ñu sant Yàlla.
Ba tey ci ñàkkub sécurité boobu, ñu gis ni Mbëbës bi ay xale ñoo fay nekk di wut ay feeraay ak yooyu, te seen nekkin foofu nekkuñu ci nekkin boo xamante ni bu jaadu la.
Xale yooyu nekk Mbëbës, ñi ngi dëkk fii ci koñ bi, parce que booy xool ñi ngi dëkk fii ci koñ bi, toujours ñi ngi dëkk Mbëbës, parce que xale dañ ci daan bëgg jàng métier, mais benn xale fi mu ne boo góorgóorlu sa doom du jàng métier. Ñi ngi ci feeraay yi, ñi ngi ci buujumaan bi, ndaxte nag dafa nekk métier mu teew. Xam nga li ngay dem for ko tey, dem jaay ko jariñu ci, bokkut ak métier mi ngay for pour mu jëmal la ëllëg. Mais nag métier mi lay jëmal ëllëg ba tam ba tey boobu moo ëpp mujj. Xale yi nag moom xooluñu loolu. Suba suñ xëy rek ñu ngi nekk ci biir montagne gii, ay xale yu tuut gàddu seeni paaka, seeni jaasi, ku génn ñu dogale la. Ci loolu la ñu dund ci montagne bi. Mbëbës bi dëkk bi ñu dëkk moom it ne sonn ci torop, am ci problème.
Buñ ko ñu dimbali si loolu ñu jël, ndaxte suñuy doom yi fa la ñuy xëy, te it moyen bu amoon xëy na xale duñ fa dem, mais moyen amut. Yaa ma gën a xam, dëkk bi naqari na, xale yi liggéeyuñu. Fekk nañoo liggéey nag xanaa dinañ bàyyi Mbëbës, mais nag liggéey moo amut. Bëgg nañ daal ku ñu dimbali suñu xale yi ñu liggéey, góorgóor, dimbali seen i yaay ak seen i papa, ndax ñoom la ñu am. Waaw, xale mooy doon magu ëllëg, mais xale bu liggéeyul, jàng ba pare liggéeyoo, boo demee di nga for feeraay wala nga dem Mbëbës, te Mbëbës moom day yàq xale. Waaw, ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu rek ba àddina bi changé, Macky Sall dimbali ñu wax sunu xale yi Mbëbës yii.
Ci Macky Sall moom, lu ngeen di xaar ci moom ngir mën a am sécurité fii ci Malika?
Moom la ñuy xaar, ndax moom moo fi teg suñu maire bi muy Talla Gadiaga. Su fekkee ne moom jokkoo na ak Talla, Talla dimbali ñu ba suñu Mbëbës gii xale yi am si lu ñu jokk ba bàyyi Mbëbës bi. Mais nag tànk nag Mbëbës baa ngi fi, xale yaa ngi fi di dem si Mbëbës bi. Ah, du ma ne kii du fi jeex, agresseur du fi jeex de, du ma ne accident du fi jeex, parce que xale yi dañuy lang si oto yi jëm Mbëbës. Yaa ma gën a xam.
Ñoo ko seetaanandoo reportage bi nga xamante ni defaloon nañ leen ko fële ca Mbëbës, nekk ca Malika, insécurité bi nga xamante ni gis nañ ko fa ak population yi tamit li nga xamante ni yëkkati nañ ko ci. Francky, lan mooy sa jàngat ci reportage bi?
Waaw soxna Fatou, li ñu seetaan léegi nii ci reportage bi, Wane na rek loo xamante ne ni depuis plus de 15 ans ñi ñaa ngi koy ñaxtu biir Mbëbës. Ku ne xam na ni Mbëbës moom, ginnaaw li ñuy wax insalubrité bi fa am, insécurité dafa di loo xamante ne également lu fa am doole la. Yaakaar naa ni gars yi dem nañ fa, demaat fa, lii mooy doon énième fois ñu fay dem pour ay reportage ak yooyu noonu. Donc comme ni ko gars yi waxee ci biir reportage bi rek, nguur gi dafa war a gaaw trouver une solution à cette question là. Tey parents yi nga xamante ne ñoom ñu ngi dëkkee aux alentours de Mbëbës, Kër Massar, Malika, tout ça, saa yu ñu yeewoo, jooy gi ñuy jooy ak li ñuy ñaxtu mooy nan la ñuy def ba seen doom yi mën a toog ci kër gi, du ñu yegg foofu noonu. Ba li nga xamante ne comme par exemple li xew barki démb, xale bi nga xamante ne ni oto bi rey na ko foofu noonu, mu bañ a dal seen kaw doom. Donc encore une fois daal di laaj nguur gi rek, comme ni ko ñëpp ñaanee rek, mu xool nu mu ci taxawee, jàpp ci ba ñu régler question sécurité bi à Mbeubeuss.
Omar, sa xalaat ci reportage bi?
Waaw, man je dirais que c'est fort dommage, parce que d'après li nga xam ne mooy reportage bi, dafa am ay images yu nga xam ne seetaan ko sax dafay nekk lu nga xam ne day tiis. Ay xale yu ndaw waroon nekk ci li nga xam ne mooy famille, mais tamit waroon a dem ci li nga xam ne mooy classe yi pour sàkku xam-xam. Et malheureusement dañuy dem di exposer wu fële ci Mbëbës. Man nag jàngat bi ma ciy def mooy d'abord responsabilité bi, je pointe du doigt l'État du Sénégal, parce que dañu nekk ci un état de droit. Lépp lu nga xam ne dafa jëm ci wàllum sécurité, moom moo ko war a gérer. Xool ana naka lay def rek ba trouver benn solution pour éradiquer loolu. Mais tamit ci geneen wàll gi, ñi nga xam ne mooy parents yi am nañ ci part de responsabilité, parce que gis nañ fa ay mag gaa, mais tamit ay xale yu ndaw ñu nga xam ne waajur yi waroon nañ leen mën a surveiller, mais tamit di leen xool. C'est bien beau ñi ngay yeewu dem wuti pour andil sa njaboot, mais mieux encore nga yar li nga xam ne mooy sa njaboot, teg leen ci yoon bu baax, parce que foofu lu nekk mën na leen fa fekk. Mën nañ fa am ay blessures, mais tamit li nga xam ne mooy, comme niñ koy waxee, c'est le milieu qui détermine l'homme. Mën nañ fa dem gis fa beneen melokaan bu nga xam ne da leen di yóbbu ci ay tuuxi duuni, ci ay banditisme ak leneen ak leneen. En tout cas di ko ñaawlu, mais tamit di ñaan li nga xam ne mooy état mu jàppale askanu Mbëbës, jëm Malika ba Kër Massar, parce que li nekk foofu moom ñaaw na torop.
Ba ci banditisme boobu fa laa lay rejoindre, parce que dafay nekk loo xamante ni dañ ko fay gis lu bari côté Malika boobu. Am na yenn heures yi sax ñeme woo fa jaar, n'empêche que gendarmerie à chaque fois dañ fay pointer, mais doo ñeme di dugg ci yenn bërëb yi yenn heures yi, ndaxte à chaque fois boo fa duggee, n'importe quelle heure, gars yi dañuy dal sa kaw, daal di lay attaquer. Ci côté boobu ak accident yi fay am, Francky, est-ce que tamit jotul nguur gi def ci ay kii? Parce que xale yi fay nekk ferraille la fi, da nga fay gis ay xale yoo xamante ne yu ndaw, yoo xamante ne ay bas d'âge, ñoo xamante ni waroon nañ dem ci école yi, mais ñooy gàttandu oto yi di yéeg, te loolu ñoom seen sécurité nekku fa.
Waaw, xam nga ñaari partie la. Ginnaaw nguur gi bi mu amee obligation mu sécuriser sa population, parents yi aussi, ñoom dañu am devoir, am lu leen war vis-à-vis de leurs enfants. Ndax xale yi tey, comme ni ko waa ji waxee ci reportage bi, ñi ci ëpp ay taalibe lañu.
Taalibe lañ.
Donc seeni parents ñoom ñoo leen jur, jën leen, jox leen ay sëriñ. Sëriñ soosu, au lieu ñu jàngal xale yi Alxuraan, même bu dee dañ leen di bàyyi ñu dem maajaali ji sax, mais maanaam bu ñu génnee xale yi, amoo sëriñ si mënut a am contrôle ci fan ak fan la ñuy dem. Tey boo demee Mbëbës nag, genre xale yooyu noonu ñoom ñoo fa ëpp. Donc la responsabilité, elle est partagée. Autant am na responsabilité de l'État, moom mi nga xamante ne gannaaw ba mu defee décharge bi, moom moo war a mettre les moyens pour décharge bi mu am sécurité.
Sécurité.
Mais également du côté de la famille aussi, parents yi ñoom am nañu responsabilité vis-à-vis de leurs enfants.
Ba tey ci noonu la ñuy daal di duggee ci li nga xamante ni mooy accident yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko lool fan yi ci suñu réew. Ba ci démb sax, ci reportage bi ñu def, ñu ngi ñuy xamal ni que Malika moom doo toog semaine te doo fa gis ay accident. Mbour, semaine bi nga génn, ku ne xam na ni taar na trop ak ay accident. Naka noonu tamit ci Sénégal gi. Omar, nan la ñu war a mën a def ngir xeex li nga xamante ni mooy accident ci suñu réew?
Waaw, accident yi moom bëri na torop, mais aussi métti na ci li nga xam ne mooy askan wi. Mais accident su amee rek, war nañ def benn taxaw seetlu, xool ana lan mooy cause li nga xam ne mooy accident yi. Man nag cause yi dama jàpp ne voilà, mën nañ ko xaaj ci ñaar ba ñetti parties. Man d'abord, comme ni ma ko waxee sànq, dañu nekk ci état de droit. L'état du Sénégal dafa ci am une part de responsabilité. Ci naka? Li nga xam ne mooy wàllum police ak gendarmerie, dañu war a sécuriser li nga xam ne mooy la route. Mais tamit Tali dafa nekk lu nga xam ne lu am solo la ci voyage, parce que tali boobu moo lay permettre yow mi di dawal oto bi ngay communiquer ak tali bi à travers les panneaux de signalisation. Mu lay wax fii da nga fiy daw 100 kilomètres à l'heure, fii am na virage ak leneen ak leneen. Mais aussi la qualité des infrastructures routières. Tali yi nekk fii ci Sénégal bon na bon bu nga xam ne pour nga nekk ci nekkul lu yomb. Mais aussi tali yi dafa nekk yu nga xam ne dafa xat, ba tax na oto yi dañ ciy am problème. En dehors de ça tamit, li nga xam ne mooy chauffeur si, man jàpp naa ne am nañ ci part de responsabilité, parce que dawalin bu réew bu nga xam ne ñu ngi koy dawal fii ci askan wi ak ci tali bi dafa nekk lu nga xam ne jaaduwul benn yoon. Mais en dehors de ça, da ngay gis ay chauffeurs yu nga xam ne du ñu lucide, dañuy naan wala boog dañuy quinze, nekk ci tali bi di def lu leen neex. Loolu tamit jàpp naa ne ci wàllum chauffeur si war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Mais encore fi may jeexalee mooy client bi. Client bi tamit am na ci part de responsabilité, parce que da ngay ñëw gis oto bu fees, ngay nangu ñu lay dugal ci biir, surchargé la. Te loolu su ko defee rek mën na andi ay dégâts yu nga xam ne day jur jéyya yu mel ni accident.
Mais Omar, ci côté boobu, est-ce que xam nga ne dina xaw a metti? Ndax booy xool Sénégal, li fi ay oto attanu nit ñi. À chaque fois boo génnee tali bi da ngay gis dafay fees. Ki nga xamante ne par exemple bëgg na liggéey, yàkkamti, oto bi fees, xam nga kooku nu mu demee rek lay gis ak problème mu temps beeg yooyu. Côté boobu dafay nekk loo xamante dafay xaw a doy waar. Mais Francky, bu ñu desee ci accident bi nga xamante ni moo xew ca Mbour, ba ñu defee jàngat bi, ki nga xamante ni moo ko doon dawal camion bi ba faat ci ay bakkan, chauffeur ba yoru woon sax li nga xam ne mooy permis.
Ah non, xam nga, c'est comme d'habitude rek, comme ni ñu koy waxee au Sénégal rek. Sénégalais moom, à chaque fois day renvoyer la responsabilité à une autre personne. Ce n'est jamais nous, c'est toujours les autres.
Les autres.
Xam nga li Yàlla di def rek. Coow li amoon na fi, accident yi bëri woon fi, taxar naa c'est trop, nit ñi di dee ci tali bi, oto yi di rey nit ñi, di n'importe quoi. Mais boo seetloo Sénégal, à chaque fois dañ daan wax camion malien yi. Dañ daan joxoñ baaram camion malien yi, naan camion malien yi lu ne indi na ko fi. Mais li Yàlla di def rek, li xew ci semaine yii ñii, nombre d' accidents yu bëri yi ñuy gis nii yëpp, tudduñu ci benn camion malien. Donc ñun la suñu biir, ñun sénégalais. Mooy la xew Mbaling fële ne la ca Mbour barki démb. Mu am xale bu ndaw, comme ni nga ko waxee, xale boo xamante ne ni motuta sax, xam nga, génn ci, ngeen baal ma, ci weenu yaayam tey. Mu war a yor camion, oto bu toll noonu ak ni mu diisee. Amul permis, raw teg ci encore. Kooku tey bu fekkonte ne ni yoon dafa teg loxo ci kawam, lan la ñu war a def ci moom? Doo ko yóbbu 100 mètres parce que majeuragul, peut-être mineur la. Looy def ci moom? Donc tout ça, c'est des choses à regretter encore une fois, pour dire que la responsabilité, elle est d'abord individuelle. C'est-à-dire kenn ku ci nekk ci ñun dafa war a xoolaat boppam, xool taxawaayam, xool nan la war a doxalee. Ginnaaw bi bien entendu état bi defee li ko war ba pare. Te boo xoolee par exemple, xam nga car rapide yi, même chose, loolu moo fi xewoon. Njaga Njaay yi, lu ne wax nañ ko fi ci chauffeur Njaga Njaay, wax nañ ko fi ci car rapide yi. Bi ñu indee tata yi, ñu yaakaaroon ne changement dina am, mais là malheureusement on se rend compte que tata yi ñoo gën a garaaw sax Njaga Njaay. Comme ni ma koy waxee, man yéeg car rapide sax moo ma gënal yéeg tata.
Tata.
Xam nga, donc Sénégal bi ci boppam moom moo war a gëstuwaat boppam, xoolaat boppam, def autocritique boppam, yaakaar naa.
En tout cas mu nekk loo xamante ni li ñu déploré la, di ñaan accident yi daal di fi yam. Ñu daal di jàll ci suñu troisième point, muy armée bi nga xamante ni mi ngi wëyal di def liggéey bu am solo foofulee ca Casamance. Francky, lan moo ciy sa jàngat?
Bon non, comme ni ko sénégalais yëpp gisee, ah, ni ko ñëpp di waxee également, mënuñu lu dul rafetlu ko. Rafetlu liggéey bi nga xamante ne ni suñu jàmbaar yi ñu ngi koy def foofu noonu ca Casamance. Et puis di wax population bi que, comme ni ma ko waxee woon la dernière fois rek, pour faire des omelettes, il faut forcément casser des œufs. Donc day am ay dégâts collatéraux. Ñu jàppee ko noonu rek, déplacement population yi ñu nekk di gis nii pour l'instant nii, nañ ko teg sur le cadre de bien faire. Te xam ni bu ñu fexee ba jëlee fa ñooñu noonu yëpp, comme ni ko armée bi di defee nii, fii ak quelques années dinañu mën a dellusiwaat ci seeni village, fekk lépp mu jeex sans problème, ndax li fi xewoon bañ fi xewaat. Donc di encourager armée bi, di encourager état bi aussi ñu continuer ci loolu. Te comme ni ko ñëpp waxee rek, bii paa ñu bañ a teggi suñu tànk, ndax xam nga Salif Sadio moom, affaire rébellion bi moom, dañoo remarqué ni saa gars yi, saa yu leen armée bi acculé rek, dañuy yëkkati drapeau blanc, woote cessez-le-feu. Mais franchement, ñun ñi nga xamante ne ni foofu lañ cosaanoo, côté Casamance yooyu noonu, li ñuy ñaan Yàlla mooy lii mu jógee fi benn yoon, ndax ku ci ñun ñaan nañ Yàlla aussi balaa ñoo génn àddina, fekk question bii ni ñu dépassé ko. Ziguinchor Ñu mën koo considérer à part entière ci biir Sénégal. Et puis ñiy woote rébellion bi yëpp, ñu xool nu ñu leen écraser mu jeex.
Nga yaakaar ne dina yomb?
Waaw, non, dinañu am solution. Xam nga li nekk di xew nii. Xeex bi yàgg na fi depuis 82 ba léegi.
Yàgg na.
Intervention armée bu ne gis nañ ko. Mais quoi qu'on puisse dire aussi, il faut ñu nangu ni cette fois-ci, on a comme l'impression qu'on est bien parti pour régler définitivement cette question. Ndaxte la motivation, elle est là au niveau du gouvernement, au niveau de l'État à travers son armée. Te aussi suñu soldats yi nga xamante ne ni tey dañuy def 8 mois, 6 mois ci àll bi. Casamance foofu noonu, duñ gis famille, duñu gis dara. Franchement doyal nañu. Ñoom koo ci fekkoon tey nga laaj ko tey, dala naan lii ñu jeexal affaire bii nii moom mooy li gën. Donc mënuñu lu dul am yaakaar ne cette fois-ci sera la bonne.
Incha Allah. En tout cas population baa ngay woy di daw di làkkatu ci fële ca Gambie. Omar, li nga xamante ni moo nekk di xew Casamance, bis bu ci Yàlla bu see ndox mu sedd ba mu jeex, askan wi nan lañ ko nar a gisee?
Waaw, xam naa ñëpp dinañ ko rafetlu, parce que dina andiwaat li nga xam ne mooy jàmm fële ca Casamance, parce que problème bi nekk na lu nga xam ne ça date de fort longtemps, depuis les années 80. Nga gis ne ñu ci bëri dañuy ragal nekk ci li nga xam ne mooy yenn ci ay localités fële ca Casamance à cause de ñi nga xam ne mooy rebelles yi. D'abord encore di féliciter waaye tamit di encourager li nga xam ne mooy suñu armée, parce que liggéey bi ñu nekk di def nekk na liggéey bu am solo. Aussi ñoom loolu moo tax ñu teg leen li nga xam ne mooy ci wàllum armée bi, mooy sécuriser le territoire national, waaye tamit xeex lépp lu jëm ci insécurité. Te gis nañ ne insécurité boobu dafa bëri lool ci côté Casamance bi. Ñii ñaan rek li nga xam ne mooy jàmm gaaw dellu si waat Casamance. Mais tamit encore une fois, comme ni ma koy waxee saa su nekk, paix kenn du ko négocier. Su jaree tamit ñu xeex ak ñoom ba repousser leen ñu génn une bonne fois pour toutes, dañ ko war a def pour jàmmu Casamance, waaye tamit population bi nga xam ne dañoo génnoon li nga xam ne mooy seen ay localité, ñu mën a récupérer waat seen territoire yooyu.
Ñu daal di jàll ci match aller Égypte contre Sénégal. Gannaaw ba leen Sénégal dóoree ci CAN bi ñu génn, ñu war a dajewaat, war a compétir pour qualification Coupe du monde. Kii Omar, lan mooy sa jàngat ci match bi?
Encore une fois di encourager li nga xam ne mooy gaynde yi rek, ñoo xam ne match bi du yomb benn yoon, mais comme niñ koy waxee, il faut toujours mouiller le maillot. Te am nañ ay stars yu nga xam ne tamit ku ci mel ni Sadio Mané, ay Ismaïla Sarr, Kalidou Koulibaly, war nañ mën a def différence.
Loolu la waa ji di bañ a dégg de.
Kan?
Égypte seen ancienne gloire bi.
Waaw, loolu.
Nee na ñun, waaw, nee na ñun amuñu Messi.
Mohamed.
Amuñu Messi.
Neymar, am Messi, amuñu Mbappé.
Amuñu Mbappé, waaw.
Waaw, mais El Hadj Diouf nee na ko ñun au moins on a Sadio Mané et c'est une fierté.
Sadio Mané. Absolument.
Waaw, donc juste pour daan fi mu daane la noonu rek, pour wax ne xam nga liñ ci war a tiit mooy naar lañ ko seqal. Te naar moom ku ne xam na caay-caay gi nekk ci ñoom moom.
Ñoo saay saay de. Ñoo saay saay.
Ah, lu jar a tiit la, xam nga li ma la wax. Mais j'ai bien aimé également image yi mooy yi fédération sénégalaise wane ba démb bi fa suñu gaynde yi yegsee. C'est-à-dire mesure sécurité yi fédération bi jël pour sécuriser suñuy jeux.
Suñuy joueur.
Ndax démb gis naa Sadio Mané, sécurité exceptionnelle la ñu tegoon ci moom Sadio Mané démb. Te maa ngi gis ni garde corps bu bib bi sax, élément GIGN bi sax, bi sécurité naari égyptiens yi bëggee ñëw di won Sadio Mané fu muy jaar, non, waa ji dafa sax écarté sécurité égyptien bi, ñoom ci boppam jël liggéey bi féetewoo ko.
Féetewoo ko.
Donc naar noonu rek la ñu mën a jëflanteeg moom. Mais amuñu lu ñuy tiit, comme ci lancé bi ñu nekkoon final bi passé, foofu lañ nekk rek. Ah, gars yi ñoom, gars yi dañ naan y a jamais 203, mais man dama naan y a jamais 102 balaa ñoo yegg ci trois bi. Dañ leen koy ñafa, loolu amul sax aller retour.
Noonu sax la war a demee. Ah, match bi nekk na lu nga xam ne Sénégal dafa war a dem imposer, waaye tamit dicter la loi ñi nga xam ne mooy égyptiens yi.
Imposer, wane
Gagné leen, parce que suñ fa amee li nga xam ne mooy victoire rek, dañuy fubal fii ci Sénégal ci zéro pression. Mais xam nga Sénégal moom, population bi ñëpp ay coach la.
Ay coach lañ, c'est ça de.
Et su Yàlla defee malheureusement amuñ victoire rek, pression bi nga xam ne dafay nekk ci ñun ci le 29 bi nga xam ne moom la ñu war a fubal match retour bi, day nekk lu nga xam ne lu métti la. Donc man jàpp naa ne lépp lu gaynde yi war a def rek, tey lañ ko war def fële ci Égypte.
Waaw, non, xam nga li par rapport ak li mu wax nii tout à l'heure, xam nga actuellement fi ñu toll Sénégal mooy champion d'Afrique. Donc moom la ñëpp di xaar. Ñun nag du ñu comme Italie ni ñu def fële ne la démb doon champion d'Europe ba pare ñu war la éliminer au premier tour, doo dem mondial.
Premier tour.
Sénégal moom à coup sûr moom, ku ñu tiitul moom si boo nga xam ni ñun duñu Italie en tout cas, ah Omar.
En tout cas italiens yi ci wàllum football nekkoon nañ di def ay performances yu am solo. Mais malheureusement gis nañ ne ñaari Coupe du monde yi ñu bi jàll, 2018 ak Qatar bi ñu jëm yépp, duñ ci bokk. Mu nekk lu nga xam ne Surprise la d'abord parce que Italie dafa nekk une grande nation du football, mais tamit mu jël li nga xam ne mooy Euro bi ñu génn. Jël ko ba pare ñëwaat demul li nga xam ne mooy mondial. Nekk na benn malédiction bi nga xam ne dal na leen. Mais comme ni ko Gabas Kabaski waxee, moom nee na dafa bëgg li nga xam ne mooy sénégalais yi ñu seetaan coupe du monde bi à travers la télé. Et man jàpp naa ne loolu tamit gars yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que ñoom lépp luñ mën a def pour déstabiliser ñu moralement dañ koy def, parce que ñoom du ñu fubal, mais dañ lay déstabiliser, jéem la atteindre pour am li ñu bëgg.
En tout cas suñu gaynde yi moom ñu ngi leen di ñaanal rek ndam ci li gars yi wax, bu leen bàyyi benn yoon ah ñaf ñafaat. Acca, bu ko defee ñu daal di ñëw ci suñu dernier point, Francky, muy levée des sanctions contre le Mali. Sa jàngat ci loolu.
Ah waaw, mais xam nga rek CEDEAO dafa mel dañ toll ci neexal nag.
Neexal.
Waaw, Maliens yi nag borom fulla dëgg lañ.
Fulla de.
Lu ñu mënti wax it, Assimi Goïta moom wone na fulla fii nii. Ndax gannaaw ba ko waa CEDEAO bëggee imposer période de transition, mu bañ ngoy ca la muy ngoy rek. Gars yi teg ci kawam ay daan, ay embargo, tout ça là, ay sanctions économiques. Ba léegi mu jàpp fa mu jàpp rek, ànd ak askanam ak population di taaba taaba ndànk ndànk rek takk biiram. Tey bu ñu demee tey fi ñu toll nii, CEDEAO moo toll ci neexal. Ndax bari ci démb CEDEAO dañ ko invité, beral ko loxo ne ko léegi invité nañ la, mën nga ñëw sommet Accra bi. Mais xam nga moom la mu doon rek dafa bañ nag, dafa décliner dem bi. Bëggoon leen yónnee ay délégation ministérielle. Ba léegi waa CEDEAO bañ. Gis naa leen ñu génnee benn communiqué di jéem a rafetal naan non, comme c'est un sommet des chefs d'État à huis clos, donc délégation ministérielle bi jarul muy ñëw bu Mali bi ndax ay ministre lañu. Mais di wax ni rek Assimi Goïta moom fa mu ko téye moom, ah du maanaam coup d'état moom du lu ñuy rafetlu. Mais fulla ji mu àndal actuellement di doxal Mali ci ñi mu toll nii. Afrique fi ñu toll, dëkk yi yëpp, njiit gu am fulla ju toll noonu moom la ñu yittewoo, moom la ñu soxla. Et puis comme CEDEAO ñoom ñooy wëlbatiku di leen neexal. Donc on suppose qu'il est dans la bonne voie.
Kon ñoo yaakaar ne mi ngi ci yoon bu baax bi, Oumar.
Waaw, absolument, mi ngi ci yoon bu baax bi, mais tamit dañoo war a souligner li nga xam ne mooy jàppale bi ko askanu Mali yëpp jàppale, parce que seul le peuple est souverain. Te c'est bien beau ñu bokk ci ay organisation, ci ay coopération ak leneen ak leneen. Mais tamit képp ku nga xam ne yaa ngi ciy dugg, man jàpp naa ne li nga war a jiital mooy l'intérêt général de ta nation. Parce que soo duggee ci ay CEDEAO ak yeneen ak yeneen, alors que sa peuple duñ ci gis sa seen bopp, jàpp naa ne amul benn solo. Te li nga xam ne mooy président de transition bi mi ngi koy def, dañ koy rafetlu ci wàllum liggéey, mais tamit détermination bi nga xam ne am na ko pour yóbbu li nga xam ne mooy Mali ci wàllum développement. Aussi CEDEAO gis nañ ne voilà, sanction yi mi ngi koy lever. Loolu tamit dañ koy rafetlu parce que le Mali dafa nekk benn peuple bu nga xam ne suñ ay mbokk lañ, presque lien de parenté sax am nañ ko ak Sénégal. Te ci wàllum koom soo gisee Sénégalais yi sax dañ ci perte. Man gis naa benn estimation bu nga xam ne à hauteur de 20 à 30 milliards lu nga xam ne Sénégal perte na ko ci wàllum recette, wàllum transport yeeg yooyu yëpp. Te suñ ay doomu réew di ci liggéey, yor ay camion. Côté boobu tamit suñ lever li nga xam ne mooy sanction yi, duñ def lu dul rafetlu ko, mais tamit di ñaan li nga xam ne mooy jàmm dellusiwaat fële ci Mali, parce que askan bi soxla nañ ko.
Waaw, pour juste nga may ma tuuti rek, ma am lu ma dolli tuuti ci par rapport ak situation Mali bi. Xam nga ñu bañ a réere bu ñu fàtte ni la xew Mali muy coup d'état moo am Guinée. Gouvernement de transition moo fa nekk. Burkina Faso également gouvernement de transition moom moo fa nekk. Mais seetlu nañ ni fermeté bi CEDEAO àndal ci côté Mali, Demeewu ko noonu ci côté Burkina Faso.
Mali.
Demeewu d'ailleurs Burkina Faso ab militaire moo fa coup d'état moo fa nekk. Mais moom il est invité dans toutes les sommets africains. Tubaab français yi sax di ko tàccu, di ko applaudir. Donc c'est la question qu'on doit se poser: pourquoi est-ce que mu am coup d'état Mali, am coup d'état Guinée, am coup d'état Burkina Faso, lépp mu doon ay pouvoir militaire, te organisation internationale yi, sous-régionale, africaine surtout, ñuy def deux poids deux mesures? Fii nii ñu ne non non du lu baax, fële ne leen ñu ne en moindre mesure war nañ cee mën a dem. Et puis également, enfin, souligner également aussi ci levée sanction yi am Mali nii barki démb.
Taxawaay bi ci Macky Sall am, parce que depuis 3 jours, en tant que président de l'Union africaine, moom moo participé, moom moo initié woon benn initiation de négociation en souterrain. Xam nga, diplomatie moom ci suuf rek lañ koy defee. Mais depuis, on a vu que depuis semaine bi passée bi mu waxtaanee ak Assimi Goïta au téléphone, en tant que président de l'Union africaine, ci la affaire yi commencé desserré wu ba ñu yegg si démb ñu lever mesure yi. Sant Yàlla rek. Et puis mooy loolu quoi. Mali daal, nañ leen bàyyi ñu doxal pour l'instant. Comme population bi nangu nañu ànd ak waaji ci li mu nekk Nañ leen bàyyi noonu te xam ni population bi aussi, saa yu sonnee rek dina woote wàllu.
Ci li mu nekkee.
Te population moom mooy yor réew. Bu ñu doyalee ci nit rek, ak koo mënti doon ak loo fa mënti liggéey, bu ñu nee da nga war a dem rek di nga dem. Ñoom xam nañ ñu koy régler, surtout la population malienne.
Malienne. Ci noonu la ñuy daal di ndar keppee li nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee ci tàkkusaan bi. Oumar, looy tàggatoo?
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit di jaajëfal Franck mi nga xam ne moom laa bokkaloon ak plateau bi, di nuyu suñu mbokku internet yu Sen TV l'original yëpp, di wax mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk teew ci li nga xam ne mooy émission Takkusaanu Askan Wi.
Francky, looy tàggatoo?
Waaw, comme ni ñu tàmbalee woon rek, ah, gërëm la yow mii nii, gërëm Sen TV l'info, suñu réalisatrice bi, suñu caméraman bi, et puis di jaajëfal bépp mbokku internetu Sen TV l'original yi, di magnifier encore une fois la pertinence des analyses de Seydina Omar mi mu bokkoon plateau bi. Di saluer également la pertinence de tes questions, di jox dig daje askan wi rek fii ak ci ay fan rek.
Jaajëf, waxtaan wi am na solo. Jaajëfal bu baax Fatima Zahra Sall mi nga xam ne moo nekkee ci caméra bi. Jaajëfal itamit suñu mbokki internet yu sentv.info. Lii lañ leen indiloon tey ci tàkkusaan bi. Bu jaaxee yoon Yàlla la, waaye lépp loo xamante ni tamit dëng na ci suñu matadi la, ñu ngeen ciy jégalu bu baax a baax, di leen jox dig daje altine ak jàmm, incha Allah, ci beneen tàkkusaan ak yeneen itam. Jàmm ak xéewal.